Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Mbokk yi suivre les Talibé Sonko TV, dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi dékkandikoo lépp loo xam ne rek moo di xibaar. Dañu koy door rek ni ki tey jii moom Aïssatou Diop Fall, ñëpp ràññee nañ ko lool ci réew mi di Sénégal. Moom Aïssatou Diop Fall nekk ab journaliste bu Public SN TV. Moom Aïssatou Diop Fall nag ni ki tey jii dañ ko daal di wooloon foofee ca cybercriminalité, maanaam rek ab convocation mu demoon wuy ji ko. Moom Aïssatou Diop Fall, la ko waral moo di maison de presse yi nga xam ne ministre bi ñu dénk wàllum télécommunication ay di numérique, moom mi di ministre Ousmane Diagne. Moom nag jamono ji moom daal la mu def moo di rek télé yi nga xam ne ak yenn ci taskatukaay xabaar yi nga xam ne jamono ji ñoo ngi ci réew mi sampe, waaye itam di liggéey te la ñuy liggéey tegul ci ay normes, ñooñee daal dafa nekk ci ñenn ci ay télé yoo xam ne dañ leen daal di suspendre, maanaam daal dootuñu dox, maanaam mooy ñi nga xam ne rek mooy bërëb de presse yi nga xam ne dañ fay fësal ay xabaar, waaye itam di bind. Ñenn ñi nga xam ne rek moo di dañuy daal di bind, comme exemple ku ci mel ni l'Observateur nga xam ne dafay daal di bind, waaye itam Public SN TV nga xam ne dañuy daal di bind, waaye itam yor ay télé, maanaam daal yor ay journaliste, te itam ñoom yoon wanu ko amee daal bokkul ak yoon wi état bi bëgg, waaye itam bokkul ak yoon wi code de la presse daal di wax ci loi bi. Loolee daal mooy groupe de presse yooyu ñoom dañuy daal di tëj. Ñi ki tey ji nag kii di Aïssatou Diop Fall demoon na fa daal di koy teewee foofee, jële fa nag benn bataaxal. Waaye ginnaaw bu mu génnee bi ko su naataango yi di waa Feeling Dakar TV dékkee micro, la mu xamle moo di état bi daal jamono ji li ñu bëgg kenn xamu ko, ndax kat muy wax ne télé yooyee ñu bëgg a tëj, waaye itam maanaam bërëb de presse yooyu nga xam ne moo lañ bëgg daal di tëj, ñenn ci Sénégalais yu bëri fa la ñuy liggéey di fa fayeeku salaire. Buñ leen bàyyee kon mën nañ ne rek ñu bëree bëri ay chômeur la ñu daal di nekk jamono ji. Di wax ne jamono ji daal état bi daal dafay daal di jaay doole, di wax ne nag moom du dakkal benn yoon, ndax kat la ko waroon lépp joxe na ko, dossier yi nga xam ne moo waraloon bërëb boobee war a mën a dox, la ca des lépp rek moom ginnaaw bi ñu ko envoyé message mail ma ngay wax ne loolee daal na koy remplir te joxuñu ko benn argument buy firndeel ne téléem boobee dañ ko war a daal di tëj. Kon moom ma ngay xam ne moom dafay daal di wéyal ab liggéeyam ba keroog ñuy ñëw nangu ay matériel am, di wax ne Ousmane Sonko mi jamono ji toog ci ndoddu askan wi rek la daal di def daal lu nekk rek daal na koy yëkkati ginnaaw bi nu ko woolu woon ni ki tey ji devant taskatu xabaar yi. Ñu wax ci keneen mu di Farba Ngom mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool. Moom nag jamono ji dañoo daal di téye li nga xam ne moo di magam, moom Farba Ngom jamono ji ma ngi ca prison. Loolee ñu ngi ko daal di xamal, mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la. Waaye itam keneen mu di rek Abdou Nguer ak Lat Diop, ñoom nag niki tey jii ma niki démb ci alxames bi yem ak 24 avril 2025, ñoom nag moo di jour bi nga xam ne jamono ji daal nañ leen koy may seen famille, ñenn ci ñoom ñëw daal leen seet si ca prison boobee ñu nekk. Waaye nag mu mel ni ñoom loolee dañ ko daal di gàntal, ñoom nanguñ benn yoon ñooñi daal leen teg ay gët. Mu mel ne sax Abdou Nguer ñi ngi xamal ne moom jamono ji nañu ko fekkee maanaam daal changé wul benn yoon. Abdou Nguer mi nga daan gis ci plateau yi moom lañ fekk ca prison, maanaam daal kaf ga ak réega ak wax ja lépp rek ca moom lañ ko daal di fekk. Moom Abdou Nguer ñuy wax ne rek kon jamono ji moom changé wul benn yoon. Ni ki tey ji nag yemook ni ki démb yemook 24 avril 2025 ca prison lañ leen may nag ñu seeti ñi nga xam ne ñoo di ñenn ci seen ay famille daal leen seet si foofee. Waaye nag mel rek ñoom daal dañoo gàntal seet boobee, bëgguñ seen i famille teg leen ay gët foofee ca prison. Mu nekk nag loo xam ne lu doy war la jamono ji. Moom Farba Ngom nag ñu nemee ko ne mi ngi joxe ay caution yu bare bari ngir rek bëgg daal di génn ca kaso boobee am liberté provisoire. Waaye nag mu mel ni lu ni mel dañ ko gàntal ba léegi jamono ji.